Bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéene kay.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey wàllu politique, moo xam njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi samp partem ak Ousmane Sonko mi ne ci njaayum carte parti Pastef. Yéen kaay bi di Walf Quotidien ne jëmmal na partem keroog ci week-end bi. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, kiiraay la génne parti googe. Bokk na ci ne li ko tax a jóg mooy fexe ba ñoŋal doxalinu réew mi, lépp tënku ci wàllu république. Diomaye gis ne ci jamono ji li sës mooy ñu sàmm jàmm réew mi, sàmm ndon li fi ne, fexe ba réewum Sénégal mun na dox ci anam yu mucc ayib. Dànkaafu na sax ñi nga xamante ne ñoom la gis ne daanaka ñoo bëgg a def naka sudul noonu ci réew mi. Ousmane Sonko moom la waxal. Yéen kaabi di Walf Quotidien ne Diomaye ci jamono ji gis na ne bu ñu tënkoo ci république, Sénégal mun naa dem fu sore sori. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Moom Ousmane Sonko ma nga woon ca Bambey, jot naa sax dànkaafu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, xamal ko ne élection locale yi kenn du ko fi randal, nañ ko amal ci waxtu wa. Gis ne itamit nguur gaa ngi lal ay pexe ngir fexe waa Pastef ci seen doxalin. Ousmane Sonko moo ni waxee. Yéen kaabi di Walf Quotidien wax ji mooy keroog bu muy lancé partem Kiiraay les patriotes républicains, bokk na ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, lim bu takku ci ay télévision la ca àndal ba mu des Walfadjri TV mu ko jàllalul en direct, doon lu metti lool. PDG bu groupe Walfadjri Cheikh Niass mi ñaawlu doxalinu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Mamadou Ibra Kane jiite CDEPS, ay kàddoom ci biir yéenekaay bi, xam le ne kenn mënul jubbanti réewum Sénégal te presse bi bokk ci, ndax presse gi ni mel béy na waar wu yaatu ci mim réew di Sénégal. Ku ko soofantal xamoo looy def, ndax nguur yi fi yëpp jàll nañu ba jàll te presse gaa ngi fi ba léegi. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Ibra Kane, ay kàddoom ci Walf Quotidien. Yéenekaay bi di Les Échos xëy duñu gëstul nguur gi ne ci jamono ji mu ngi gëstu Jean Michel Sène ak bëgg a dàq élection locale yi. Ousmane Sonko mu ni waxee, xam na ne li fi ne duñ ko fee bàyyi, duñ ko seetaan, ndax jëmul kër. Daal dina artu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen kabi di Les Échos ne moom Diomaye itamit artu na Ousmane Sonko, xamal ko ne ci mim réew ci jamono ji sa fitna dootu fi naaneti ñeex. Kii di Bassirou Diomaye Faye moo ni waxee, xamle na ko ci lancement partem di Kiiraay, daal di siiwal sax télévision yi nga xamante ne daanaka kenn ku ne ci ñoom béy na ci waaram, siiwal na googule lancement parti njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ba mu des Walf TV man ca boolewul, doon lu metti lool. PDG bu groupe Walfadjri Cheikh Niass mi ñaawlu bile doxalin, bokk na ci ne yëf yi jekkut, jaaduwul. Bu ñu sukkandiko ci maître Cheikh Niass ci biir yéen kabi di Les Échos. Yéen kabi di Vox Populi ne Diomaye ak Sonko ña ngay sànnante ay kaddu ci wàllu politique. Njiital Kiiraay les patriotes républicains, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, xam le ne fu ñu ne ci jamono ji sa fitna dootu fi naane ci ñeex. Diomaye ne faw ñu sàmm république bi nga xamante ne moo yóbbu Sénégal fu sore sori. Xam ne itamit ne nañu fexe ba sàmm jàmm ji fi ne. Képp ku soofantal wala boog képp ku fonkul république, dañ ko xamul wala boog sa bopp rek moo la tax a jóg wala boog moo la ñor. Mu ngi ci yéen kaabi di Vox Populi. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, Vox Populi ne Diomaye fippu na ci jamono ji, xamle na ne dootul seetaan yenn yi ci mim réew. Xamle tamit ne partem gi lu ko tax a jóg mooy doxal Sénégal ca kanam. Moom njiitu réew mi, Vox Populi ne Ousmane Sonko xamle na ne pexe yu mag a mag moom la état gi fi ne di lal ngir bëgg a fexeel waa Pastef. Dossier yoo xamante ñu ngi koy tàmbale yëkkati jëm sax ci Jean Michel Sène ngir xool ndax am na suuf ci réew mi am déet. Ousmane Sonko xamle ne ay militant ne bu yaboo ñu nelaw ba yandoor, xamle ne daanaka mandat gi jeex na, li des mooy ñu dem ci élection locale ak élection 2029. Ba tax na mu sàkku ci ay militant ñu faratal njaayum carte de membre yu Pastef. Vox Populi ne Ousmane Sonko wax na ca Bambey, fa la xamal askan wi ne ñàkk pexe moo taxoon mu tànn Bassirou Diomaye Faye mi doon tey président. Mu ngi ci yéene bi di Vox Populi. Yéene bi di Solo Quotidien ne Kiiraay mooy parti bu bees bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi daal di samp. Dëkk na nag Ousmane Sonko. Yéene cabinet bokk na ci démission yu tàmbale bari lool ci parti Pastef bu Ousmane Sonko te 2029 jotagul. Yéene cabinet ñoom ñaar ñi de, moo xam Diomaye ak Ousmane Sonko.
Kenn ku ne falu 2029 moo la yitteel ci jamono ji. Yéen kaabi di L'Évidence ne ci googule lancement parti Kiiraay ni ki samedi, bokk na ci Socé Diop Dionne, doon njiital conseil départemental bu Koungheul, ma nga foon. Yéen cabinet Koungheul googee daanaka délégation bu takko takku moo fa jóge ngir jëmmal lancement Kiiraay ci njiital Babou Khady Dieng mi jiite googule parti ca gox ba, doon responsable politique. Dëggalaat na bokkam ci wetu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci Kiiraay. Mu ngi ci yéen kaabi di L'Évidence ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Yor Yor gi ne tournée nationale moom la amal ci jamono ji njiital Pastef Ousmane Sonko ma nga woon ca Fatick, ma nga woon ca diwaanu Saloum. Yéen cabinet fa la yëkkatee kàddoom, xam le ne li fi ne ci mim réew kenn waru ko seetaan, dootuñu seetaan mukk nguur gi bëgg a tuxal yile élection, bëgg a def naka sudul noonu, di fexeel ay militant Pastef ak ay responsable yi ñu fi jotoon a jox ndombol tànk wala boog ñi ne ci seen direction ba léegi. Ousmane Sonko jot na cee dànkaafu Bassirou Diomaye Faye. Moom Sonko xam le ne bu ñu demee ba waxtu ba lépp dina leer, daañu xam ne Sonko ak Pastef kenn mënu leen a gàllankoor ci géew politique bi, bu ñu sukkandikoo ci Yor Yor bi ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Turbine ne partem mu jën ko samp, Kiiraay la ko duppe, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Lancement gi ni mel, Mamadou Sembène, ñu gën ko xam ci Baye Diène, yéen cabinet responsable politique mouvement gi mu jiite di Mouvement national pour le développement du Sénégal, mu nga woon ca King Fahd Palace, rafetlu parti gi ni mel Kiiraay ne yegsi na ci waxtoon, ba tax na daañ ci gunge njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ngir mu gën a liggéeyal Sénégal. Yéen kaabi di Turbine wutali Assemblée nationale ak loi yoo xamante ne Ousmane Sonko bëgg na ko fa jëmmal ci ay projet de loi jëm ci modification article 37 bu constitution bi soxal déclaration de patrimoine bi muy sàkku ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, ak ba ci itamit li nga xamante ne mooy fonds politique ak yeneen ak yeneen. Yéen cabinet ana fu mu newoon moom Ousmane Sonko, moo fi newoon premier ministre, jotu ko saytu. Tey ji mu bëgg a dem ci Assemblée nationale, bëgg cee fexeel njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi ci yéen cabinet Turbine ci xëtam bu njëkk. Yéen cabinet di L'As ne lu jëm ci Jeux olympiques de la jeunesse, Dakar war ko daloo ci at mi ñu ne ay weer dong moo ci des, waaye nag xel dalagum na ci fu chantier yi toll, bu ñu sukkandikoo ci nemmeeku bi nga xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot na ko amal feggoog jëwriñ gi ñu dénk wàllu infrastructure di Déthié Fall. Moom njiitu réew mi jot naa jaajëfal sax Déthié Fall ci taxawaayam. Njiitu réew mi xam ne xel mu dal la ñu gis ci chantier fu ñu toll laata yooyu la xew-xew di Jeux olympiques de la jeunesse, lépp dina yemb ngir Sénégal mun cee wone boppam. Mu ngi ci yéene bi di L'As ci xëtam bu njëkk. Yéene bi di Turbine wutali Touba Mbacké, fi lekk ay fan dina daloo Magalu Touba. Yéene cabinet njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma ngay amal ngan ca Touba Mbacké, jot naa diisoo xalif général des Mourides. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle ne projet yi état sumbu ca Touba bokk na ci fexe ba gën a ñongal wàllu assainissement ak yeneen ak yeneen. Sas na gouvernement bi mu baral liggéey bi, ndax enveloppe gu toll ci 60 milliards la ñu teg ci tabal ji fi lekk 4 at ngir mun a sottil projet yooyee ca Touba Mbacké. Tàllal na loxo xalif général des Mourides moom njiitu réew mi ngir mu ñaanalaat réewum Sénégal. Ci biir yéenekaay bi di Turbine, xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké sàkku na ci njiitu réew mi mu fexe ba jàmm sa sàmm jàmm ji fi ne ci mim réew te boole ñëpp. Mu ngi ci yéenekaay bi di Turbine ci xëtam bu njëkk. Libération mu ñuy dégtal soxna si nga xamante ne infirmière la doon wuyo, ca la féetale boppam, daanaka mbuboo loo doonut ca ministère de la santé. Yéene cabinet fa lañ ko jàppee. Soxna soosé Fatoumata Balde lay wuyo, la toll ci 40 at. Yéene cabinet ma nga doon liggéey ca centre hospitalier benn ca Saint-Louis. Yéen cabinet ci google centre hospitalier fa la ne woon di daan dooleem ci anam yu dëppoowul ak yoon, waaye nag mujjee nañ ko teg loxo. Fatoumata Balde moomee taqal na ripp sax ñi nga xamante ne ñoo ko jàppale ba mu am kayit yi war. Ab ancien directeur bu ministère de la fonction publique moom ca tudd. Moom Fatoumata Balde xam ne tey bu demee ba mbubboo ne infirmière la, ay kayit la amoon, te kayit yooyee nu mu def ba am ko, génne na ca lu toll ci 500 000 jàpp 400 000 ngir mun a am kayit yi ci war. Libération ne nag ay pexe mu jotul sotti, teg nañ ko loxo ci jamono ji moom Fatoumata Balde. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kaay yi tënk la.
Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne la bu Yàlla may lool ci wàllu ñaan Yàlla, muy wàllu listixaar.
Wàllu nopp, waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom sëriñ bi. Am na tamit ndombo bu ñuy wax ndombo njere. Ku ne ndombo nag ne kaaraange, kaaraange amu ci morom. Waaye tamit feebar yi sonal askan wi, muy hémorroïde, ndoxum siti, ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax. Loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat. Cat moom amu ci morom. Bu la aaree ba noppi, dina la jox saafara su baax lool. Waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister, ndax Yàlla dimbali na ko ci lool. Moo xam ngay bëggante ak soxna, bëgg koo yeew mu nekk sa soxna, wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe, bu la ko noobalee di ngeen déggante, seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo. Kon woo leen ko ci numéro bii moom Serigne Cheikh Ndiaye. Ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.